Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikratin nawwir wa qalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki internet yi topp seen télévision Makhama TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wormaal te di leen dalal ci seen télévision Makhama TV. Tey jii ñu daje fii ci Kër Massar ci daara ji, daje ci jotaay boo xëyee ni ñuy faral di ko amalee ci mboole ci daara yi Xidmatul Xadim gépp, muy ajuma bu jot rek benn ci secteur yi nga xamante ni ñoo sekk daara yi Xidmatul Xadim ñëw ci daara ji, yendoo togg ay bernde, moo xam dalee ko ci ndekki, añ ba ci reer, ngir berndelee ko dongo yi nga xamante ni ñoo yëngu ci daara ji di jàng alxuraan ak xam-xam ak yeneen ak yeneen. Tey jii nag secteur u Xidmatul Xadim ci njiitalul jëwrin Gora Ñang moo koy taxawu. Waaye nag ñu def ko bis bu yaatu boo xamante ni bii woo nañ ci bokki taalibe yu baree baree bari ngir ñu def ko ak cant sax lañ koy wax, daanaka ak màggal lañ ko taxawoo tey, muy loo xëye ni lu taw féexe la, lu ama am solo la. Ci noonu nag defe naa ni moo tax seen télévision Makhama TV teewal leen fi ngir fas yéene leen digtal lépp loo xamante ni bii rek dana bawoo ci bis bi. Kon bu ko defee da ngeen ñu daal di topp rek, nu ànd ak yéen ci bis bi incha allah. Lépp loo xamante ne dana fi bawoo rek dana leen ko digtal incha allah. Jërë ngeen jëf.
Aydara yaay kemaan, yaay kemaan, kemaanu Yàlla la. Ay waay armeel ya, armeel ya, lu baax lu ne dugal na ca loxo Seex Aydara yaay kemaan, yaay kemaan, kemaanu Yàlla la. Waaw waaw, Yàlla kemaan, yaay kemaan, baayu Sëriñ Daam yaay kemaan, lu baax lu ne dugal na ca loxo Seex Aydara yaay kemaan, yaay kemaan, kemaan.
Jërëjëf bokki taalibe yi, ñoo ngi santaat bu baax. Mu mel ni ba tey rek yéen a ngi ànd ak seen télévision Makhama TV ci bis bi nga xamante ni bii moom la ñu amal tey fii ci daara ji Kër Massar, muy togg reer ak añ ak lépp luy xeeti berne yoo xam ni mboole seen secteur Xidmatul Xadim ci njiitalul jëwrin Gora Ñang ñoo koy taxawu. Ñu taxaw ak jëwrin Gora Ñang mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, fas yéene koo laaj rek lan mooy sababu bis bi ak nan la ñu ko taxawoo ak ana ñaan ak ñaan la ñu ci àndal. Bu ko defee moom mu wax ci turu mboole seen Xidmatul Xadim bi nga xëy ni moo ne ci bopp bi ak lépp loo xëy ni ay kaddu la yoo xam ni waras nañ koo mën a jàllale. Bu ko defee mbokki taalibe yi nga xam ñooy topp jotaay mën koo bàyyi xel. Kon bismillah jëwrin, ginnaaw boo nuyoo ba présenté wu rek nga wax nu bis bi, sabab bi ak lépp loo xamante ni bii rek taxaw nañ ci tey.
Auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seex Aydara Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu kenn ku si nekk turam ak santam, di jiite si nuyoo bi ak ziar bi suñu yaakaar tey ak ëllëg, ni koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, doole borom daaru. Ñu ngi ziare jëwriñu yi ñu fekk si barab bi yëpp, di ziare sëriñ bu baax a baax, di sant sëriñ bi. Sababu bis bi moom sant sëriñ Aydara Mbàkke képp la, ngir kenn ku si nekk xam ne sëriñ Aydara Mbàkke ni mu ñu dimbalee ñun waa àddina, rawatina ñun waa Géejawaay, rawatina fédération Xidmatul Xadim. Mu fekkoon ñu si lëndëm gu doy waar, suñu waajur yi mënuñ si ñun dërëm, muy waajur yi muy góor di jigéen, amul kenn ku mun si ñun dërëm. Sëriñ bi wecci bâtiment yu ngandee sa Daaru Muxti, wàcc taaxu kawam yooyu, ñëw si Géejawaay ji xam ne daanaka bi mu fiy ñëw mun nañ ne si pantere la féete, lépp rek ngir dimbali ruu yi. Sëriñ bi nag tàggat na bàyyi ba teg leen siraatal mustaqiim, ba kenn ku si nekk doo jàkkaaroog la sëriñ Aydara Mbàkke defar xolam sedd. Sëriñ bi ne loolu doyut, day jël suñuy doom yi xam ne sëriñ bi tax tey ñun ñu am ay soxna, am ay tuut tànk, ndax ñun dañuy jaar yoon woo xam ne jéemuñu woon am soxna, jéemuñu woon am ay tuut tànk, yoonu dëngate rek lañ nekkoon. Sëriñ bi dimbali ñu si loolu ba tàggat ñu, bi ñu amee ay leer, sëriñ bi profité si leer yooyu fas yéene dugal alxuraan seen dënn. Kon sant sëriñ Aydara Mbàkke moo waral berne yi, loolu képp moo ko waral waaw.
Mu mel ni jëwriñ tey gis nañ fi daanaka xeetu bernde bu ne, Waaw, mu mel ni gis nañ ci xeetu bernde bu ne, ñu bëgg ngeen dellusil ñu ci, bu ko defee bokki taalibe yi xam lan la mboole seen waa Xidmatul Xadim waajal tey ci bis bi.
Waaw, xeetu bernde bi li si jiitu mooy dañ kaa njëkkee sax si wàllu biir gi muy ruu si la njëkkee, ndax depuis bi ñu waajal bis bi ba léegi, bi ñu jàppee ne la 14 février lañu war a togg ba léegi, gars yi ñuy def ay limu zikrula, di wàccee ay kaamil, di jàng ay xasida, di tudd, di def ay salaatu ala nabi, di sant Sëriñ Aydara Mbàkke bu wér a wér. Waaw, ba ginnaaw loolu it bi ñu xëyee defar nañ fi ay pain au lait, indi nañ fi lu toll si 700 pain au lait. Maanaam mbokki taalibe yi xéwlu ndékki, maanaam ndékki nañu ba mu taw fee. Bi ñuy waxtu añ jotee tamit togg nañu ay ceebu ginaar, mbokki taalibe yi reer nañu, añ nañu ba seen biir fees. Fu mu toll nii ñu ngi si wàccaay reer yi, togg nañ ay tufe, togg ay cere. Kon berne yi tamit soow yaa ngi, mbokki taalibe yi ñi ngi naan soow, defar nañ ay caagere soow, lépp rek ngir sigil lislaam, lépp rek ngir kontaan si Alxuraan gi xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil. Kon si loolu la ñu nekk nii.
Jërëjëf jëwriñ, waaye mu mel ni ba tey rek ak màggal lañ fi gis ñun, ndax mel na ni gileem ak ganaar ak leneen ak leneen ci loo xaye ni lu jëfandikoo, lu dagana jëfandikoo la, gis nañ ko fi.
Waaw, dañuy gis ne boobu ba léegi ñi ngi nekk si nag bi ñuy njëkk a toogoon nag lañ lewatal, ba sa tegu tamit nag lañ lewatal, ba sa teguwaat tamit nag. Ni gis na tamit ndigal li xam ne maanaam moom lañ sëriñ bi jox, ñi si gis yokkute bu wér a wér. Ñu ne nañ jëndi gileem, duñ gileem bi depuis samedi ba léegi mu ngi fi taqee, xale yi di si fo, di ko gis seen xol di sedd, ni jàng Alxuraan, di waajal seen ajuma xam ne ci lañ war a bernel. Kon gileem googu dañ ko jënde ji woon ndindi, lañ demoon sa Touba jëndi ko, indi ko tout tànk yi. Jënd nañ tamit ay ginaar, maanaam lépp tamit si wàllu berne googu yëpp egsi na fi.
Jërëjëf, daa mel ni daanaka loolu moom matale na. Lan rek ngeen di soññaat bokki taalibe yi nga xamante ni ñoo topp seen ginnaaw, ci lan ngeen leen di soññaat ci bis bi? Ndax ku ne xam na ni ku yëngu ci alxuraan moom teral ko moom teral yàlla la, te defe naa ni teral yàlla moom defe naa ni jarta xel yaar, pay gi moom day leer. Lan ngeen di dolliwaat ko bokki taalibe yi ci liggéey bi nga xamee ni sëriñ bi yéen la teg ci seen kanam?
Waaw, li ñuy dolli mbokki taalibe nañ xam ne lii ñu sëriñ bi jox muy àjjuma yi xam ne kenn ku si nekk su ñun desee war a jël di berne tout tànk yi jàng alxuraan, jaamu yàlla gënu koo màgg. Kon ñu ngi siy soññ suñu mbokki taalibe yëpp, ñu ngi siy soññ tamit képp ko xam ne rek muy seexu murabbi wala képp ko xam ne danaa nekk jëwriñ sa féere si gox, te ñu xam ne ajjuma yi secret mi ngi si. Ajjuma yi dañ ciy rawante, gis nañu ne ajjuma yi dañ ciy rawante, ndax ñun gis nañ ci yokkute gu xam ne daanañu def leneen si xeetu jaamu yàlla c'est duñ si gis yokkute gu mel nii, waaye bii moom yokkute gi 100% dafa gaaw. Kon ñu ngi siy ñaax mbokk taalibe yëpp ni fonk ajjuma yi, te képp kuy ñëwati indi mbooloo mi xam ne moo féere sa ginnaaw, yëgal ko seen mbokk taalibe, xale yi tamit di gis seen i waajur yi, di gis seen i am di jàmm yi. Loolu day tax tamit xale yi gën a seen xel gën a nekk si jàng bi nga xam ne fi leen sëriñ teg muy daara Alxuraan gi.
Jërëjëf jëwriñ, mu mel ni kàddu yi am na solo. Kon bokk internet yéen a ko déggal seen bopp. Defe naa ni jëwriñ Gora Niang li mu présenté ci liggéey bi ak ci taxawaayu tey bi, defe naa ni yaatu na, te defe naa ni tawféex la joo xëy ni képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi rek mën nga cee roy. Kon nag noo ngi koy sant bu baax di ko rafetlu, te xam nañ ni sëriñ bi moom bég na ci. Nag noo ngi ñaan nu yàgg koo teew taxawu, yàgg koo teewee, te saa su ñëwee rek mu gën a yokk. Barke maam Thierno Birahim, noo ngi tuub bu baax a baax. Jërëjëf bokki taalibe yi, mu mel ni ba tey rek yéen a ngi ànd ak seen télévision Makhama TV. Ñu toog ak murid yi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ wi ci suba ba léegi rek, ñu nekk ci liggéey bi, xeetu bernde yu bari rek ñu defar ko fi. Waaye ñu toog ci jëwriñ Aziz Mbow mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, ñu toog ak moom bëgg koo laaj moom itam ana nan la ñu waajalee bis bi, ana ak itam ana yan xeetu bernde la ñu taxaw ci bis bi. Bisimilah jëwriñ Aziz.
Salaamaaleykum sëñ V, ñoo ngi siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal sëriñ bi suñ borom wérali cëram, guddali fanam. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñ góor, di ko ñaanal mboolem seen ñi ne ci daara ji te aju ci liggéey sëriñ bi. Noonu lañ koy ñaanale mbokk taalibe yëpp, di leen ci doole sant bu baax a baax. Di wax ni liggéey bi ñu xëyee suba ak léegi, comme ni ko sëriñ bi bëggee woon rek, donte mënuñu lépp, waaye danañ def suñu kéemtulaay kàttan ba jëm cay dabu li ci sëriñ bi bëgg. Ba moo waral ban xëyee suba ak léegi mbokk taalibe yi ak ñi ma ko àndaloon, muy suñu mbokk taalibe yi nga xam ni bi ñu xëyee daaneel nañ fi gileem gi. Bi ñu fi daaneelee gileem gi, suñu borom dogal nañ togg nañ fi añ ñaari mbana, reer bi muy mel ne togg nañ fi juróomi mbana, ndax sëriñ bi da doon sàkku ñu def ñeent, waaye dañoo dem ba ci biir suñu borom dimbali ñu yokk ko ci bëgg-bëgg sëriñ bi. Loolu lépp ci la mu jeexee, ñu def fi ñeenti mbanay tuufe, defar cere ci yooyu yëpp ci bëgg-bëgg sëriñ bi la. Bi ñu xëyee ci suba ak léegi def nañ fi loolu, ànd ceeg mboolem seen mbokk taalibe yëpp nag, te it di ci fasaale ñëpp nag. Waaw, loolu moom am na fi, jot na fi am suba ak léegi.
Jërëjëf jëwriñ Aziz, mu mel ni kon loolu moom lu am solo la, waaye ñuy laaj rek ana lan ngeen di dolliwaat tamit bokki taalibe yi, ndax ku ne xam ne ni bernder waa alxuraan moom defe naa ni tawféex gënu koo rëy.
Ana lan ngeen di dolli bokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ànd ci liggéey bi boobu ba léegi, waaye rawatina ñu tabal seen i ñàkk?
Waaw, loolu moom liñ ciy dolli day mel ne sëriñ bi wax nañu ko barki démb bi ñu demee Njaareem ba ñëw, bi ñu demee Ndindi jëndi gileem gi, bi ñu ñëwee fii leen toog di waxtaan ak sëriñ bi. Sëriñ bi yaatal ñu ci ne ñu liggéey Sëriñ Tuubaa amul yëkkati dënn, amul fëgg dënn. Na ngeen jàpp ni lii ngeen def, daf leen ko rey jéggi, daf leen ko xaru Màkka rey jéggi. Waaw, bu jàllee rek jàll na. Kon nañu dëgmal li nga xam ne mi ngi suñu kanam di màggalu borom Darou Mouhty gi, ñu war cee joxe suñu bakkan bu ko jaree. Joxe suñu bakkan bu ko jaree mooy comme ñu taxaw comme ni ko sëriñ bi bëggee, te ni ko sëriñ bi bëggee mooy suñu tawféex, moo ñuy jariñ. Waaw, loolu la ñuy wax, loolu la ñuy soññ mbokk taalibe yi. Te képp koo xam ne yaa ngi dégg lii, na nga xam ni màggalu Darou Mouhty gi lii lañ ciy soññee. Képp kuy dégg lii rek loolu lañ ciy soññ, ndax loolu la sëriñ bi bëgg, loolu la sëriñ bi bëgg. Kon nag ñu koy waajal bu baax a baax a baax, waajal ko ñun ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi ak ñi nga xam ni nekkuñu ci jotaay bi te di teewlu Makhama TV, ñu boole ko ñun ñëpp ñu waajal ko xam ni bu baax a baax, xam ni màggalu daaru, ndax barki démb sëriñ bi wax na ko, nee na màggalu Daarul Muxti lu bari da ciy aju ba ci siège bi sax. Man Aïdara Mbacke, siège bi ma yor, ku ko bëgg ci man ku ne, bu bisu màggal daaru jotee ba ma ko laajee ma jox la ko. Kon ba yàgg mu ne màggal gi sax bu leen neexoon yéen am ngeen pas-pasu di naaw. Waaw, kon nga xam ni moom am na fu mu teg màggal gi, te mu mel ne fi mu teg màggal gi ñun foofee la ñu war a teg màggal gi. Xëy na nag yeggagun ci fi sëriñ bi toll, waaye suñu borom yi ñu dimbali. Te it sëriñ bi def na suñu jëmm yi lu bari loo xam ne jéemu lott nañ ci di ko fay ci ñun ñi toog ci jotaay bi, ñun ñëpp ak mboolem seen ku ne ci daara ji, lottu nga di fay sëriñ bi lim la defal, ndax say waajur mënuñu ko, buñ ko mënoon nga topp leen. Kon nag amuñu lépp loo xam ne liggéey bi dara ñu dem ba ñu naan on wala sëriñ bi yan ñu lu ñu àttun, waaw, mënuñu ko. Lu ñu sëriñ bi teg rek dañuy jàpp ni lii danañ ànd ak moom dem, waaye dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan.
Bamba doon Muusa mu di Haaruna, yoon wa mu aw ak wa gaayaw soreena. Su Bamba doon Muusa mu di Haaruna, seeni mbir ak yooyele mbir nuroona. Maam Cerno Ibra Faati, Maam Cerno Ibra Faati, Maam Cerno Ibra Faati, fu mu masa toll ñaari gémmiñ ya dar ko, ak ñaari ndaama ya ca poose wër ko, buy julli it fetel ya daldi tàkk, muy sànni jàkk wa di dox mbaag, te teewu ko leet bara waa Mbàkke, waaye dono gën a dëgër fa Kokki. Maam Cerno Ibra Faati, Cheikh Bamba nee na Su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma, ndax am na ci man loo xam ni kenn amu ko, xam na ci man loo xam ni kenn xamu ko. Keroog la naa Sëriñ Masamba Cernooy loxol ndeyjoor ba, yow yaay càmmooy ba, loxo bu nekk ak la muy jariñ boroom ba. Ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu, càmmooñu koy laabal bu laabul laatu. Am ngeen ma man Bamba te it am naa leen, te xamu leen ma waaye man xam naa leen. Yéena di man, ku leen jamoon ma nàcc, te ku ma jamen ngeen nàcc, déglul bàcc. Bisub keroog la ko naa Sëñ Masamba, bisub keroog la ko Seex Bamba naa Cerno mi matul la biir mbagg, nderaw na xarnu. Xam nga.
بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سايا ساتنام. أنت النبي والرسول والهمام بك انخياد الصالحين بسمام. لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام. جاد لنا باخ تعالى أن منام بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكره عليك كلها وخيرها يا سا جوامه الكلام.
Ngir jéem a dab pour jéem a fay loolu, ngir amoo ku dul Sëriñ Abbas te ñun amuñu lu dul yow. Ñuy sàkku rek Mbàkke nga dimbali dongo yi, defal leen tawfeex. Xam nañ ni yaa ngi ci naam, waane yokkuñu ba bu ñu gis dara lu dul sa jëmm, bu ñu àdduna këf, bu ñu dara këf, bu ñu alal këf, bu ñu dara yàqal, lu dul sa ngërëm rek soxlawuñ ko. Ngir àdduna laata ñu laa gis daa mel ni def nañ ci li ñu war a def ci wàllum caaxaan. Dara desewuñu nag lu dul am sa ngërëm, bëgguñu lenn lu dul am sa ngërëm. Alal gi nit ñi di daw di ko wuti, ñun yaa ñu gën a lool téeméeri junni yoon. Nañ ko am naam nag ngir mën a jekku sa liggéey bi, bëgg la ci liggéeyal, ngir da nga yor baatin bi, saayir suñu war koo yor, te saayir daa am lu mu àndal. Yooyu yëpp nag ñu ngi ñaan nga defal ñu ko dongo yi, ñu sax ci di liggéey rek, bañ a bëgg dara lu dul sa jëmm ji, bañ a xool dara lu dul sa jëmm ji. Ñu ngi jubal màggal Daaru Musi nag, te amoo lu dul borom daaru, te ñun amuñu lu dul yow. Ñu sàkku nga defal ñu ci ay xéwal yu yaatoo yaatu ngir màggal gi ñu jekku ko ba li nga ci bëgg lépp ñu mën ko cee def. Te buñ ci luñ ci def lu nekk rek nañ ko fàtte tey diiraat leneen. Ñun loolu rek lañ bëgg balay sax loo ñu sant lu nekk nañ ko def kem ni nga ko bëggee. Suñ ci noppee ñu dem diiri diwaat leneen ngir mën koo matale. Jëwriñ góor nag daf maa yóbbante woon ay kàddu ngir ni tout tànk yi aye bii di ñëw ñu war koo toggat. Dafa bëggoon a def ay misi 100 ginaar lay sàkku Mbàkke nga ñaanal ko ko mu matale ko. Bu ci paree nee na dafa bëgg a defaraat ay misi yoo xamante ni pour tout tànk yi kese lay doon. 100 xar nee na la bëgg. Xam naa ni boo ñu ko ñaanalee incha allahu rabbi dana jàppandi te dañ ko mën. Mbàkke ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di ñaanal Sëriñ Ousmane, nga ñaanal ñu Sëriñ Aydara Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla musal ko ci làmmañ, musal ko ci cat, ba li mu bëgg a liggéey lépp sunu borom jàppale ko ci ba lépp mat ci jàmm ak salaam. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi tuub di jégaluwaat bu baax, kàddu yi lool rek la woon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.